أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi leen di ziar, di dellu si waat ànd ak yéen ci seen waxtaan yi ñu doon amal ci ilmul xadis bi ñu tàqalikoo ak yéen ci suñu xalqa bi mujj bi nga xam ne moo nekkoon xalqa 11. Ñu ngi woon ci musalsal. Ñu waxoon bayt ba daf ne woon: musalsalun xul ma ala wasfin ata mislu amma wallahi anba anil fata kazaka qad xaddasanihi qaiman aw baada an xaddasani tabassama. Ñu waxoon xadis boobu ñuy tuddee musalsal mooy bépp xadis boo xamante ne ni bi mu ñëw dafa àndaale ak a wasf ak melokaan woo xamante ne ni taq na ci xadis bi ba kenn mënatu koo tàqale ak moom ci ruwaat yi, waaye nag bokkul ci biir xadis bi. Ñu joxe woon ci misaal ne misla amma wallahi, comme ngay wax xadis nga daal di ci boole amma wallahi an ba anil fata, wala nga wax xadis daal di ci boole ne qad xaddasanihi qaiman, mi ngi may waxal xadis bi fekk mi ngi taxaw, wala baada an xaddasani tabassama, gannaaw ba ma waxalee xadis ba pare mi ngi muuñ. Yooyu joxe woon nañ ci ay misaal. Tey nag ñu ngi ñëw ci ñaari façon xadis. Benn bi ñu di koy tuddee aziz, bi ci des ñu di ko tuddee mashhur. Mashhur, ngeen baal ma. Mu ne azizun marwiyu snayni aw thalatha, mashhurun marwiyu fawqa ma thalatha. Mu ne aziz, xadis boobu nga xam ni moom la ñu tuddee aziz mooy marwiyu snayni, mooy loo xamante ne ni ñaar ñoo ko solo. Bépp xadis boo xamante ne ni par ñaar ñaar ñoo koy solo, maanaam sanaat ba wala isnaad bi par ñaar rek nga ciy gis, ñaar ñi ñoo ko jëlee ci ñaar ñi, ñaar ñi ñoo ko jëlandoor ci ñaar ñi, ñaar ñi ñoo ko jëlandoor ci ñaar ñi ba mu àgg ci yonente bi, aw salaasa wala sax ñett. Loolu mooy aziz, waaye nag isnayni bi mooy li gën a wóor. Dinañ ci ñëw ci biir sarxu bi. Mashhurun, xadis bu ñu tuddee mashhur nag, mu ne marwiyu mooy loo xamante ni ak coloo la fawqa ma salaasa, lu ëpp ñett. Kon al aziz fi luga, lan mooy aziz ci luga? Mu ñu ne maquzun min azza ida qawa, ñu ngi ko jëlee ci dëgëral na. Waaw, dëgëral na, moom lañ ko jëlee. Kon su fekkente ne ci mustalax la nag, istilaaxan ci al ulama ul mustalax, mooy ma rawahu isnaani an isnayni an isnayni ila an yasila ila muntaha sanad, mooy loo xam ni ñaar ñoo ko solo, solo ko ci ñaar, ñaar ñooñu jëlee ko ci ñaar ba mu àgg ci fa sanad ba yam. Moo tax nag sanad ba fii borom téere bi sartante wu ceeg ndax dafay nekk xadisul marfon wala ndax day nekk mawquuf wala day nekk maxtu, loolu moom andiwu ci. Kon marwis nay ni rek la wax, kon waxut marwis nay ni marfuan comme ni mu ko waxee woon fële. Kon ma liñ ciy déggee mooy mën naa nekk marfon, mooy xadis bu àgg ci yonent bi, mën naa nekk mawquuf, mooy bu yem ci saxaaba bi, mën naa nekk maxtu, mooy bu yem ci taabiin bi. Waaye liñ ci soxla mooy ñaar ñaar di ko solo ba mu àgg ci ka mu yàgg. Waaw, mu ne aw salaasa wala ñett. Ñu ne nag loolu yuxtamal an yakuna, yaxtamilu an yakuna lil xilaaf. Waaw, mën na nekk ngir wuute ci ñenn ñi ne ñett la, waaye li gën a wóor mooy ñaar. Ñaar daal, bépp xadis boo xamante ni solo nan ko, loo boobu xadis la ñuy tuddee li nga xamante ne ni mooy al aziz. Mashhur nag, mu ne mashhur mooy ma rawaahu salaasa fa aksar. Waaw, mashhur marwiyu fawqa ma salaasa, moom tamit fii dafa indi fawqa ma salaasa, lu ëpp ñett la wax. Waaye ulama yi itam li ñu gën a d'accord mooy loo xamante ne ni ñett ñoom ñoo ko solo ba baa muy te àggul ci xaddu tawaatur, limab tawaatur muy juróom-ñaar jëm kaw wala juróom-ñeent jëm kaw selon ci borom xam-xam yi. Loolu itam dinañ ci yegg si incha allah. Kon gis nañ ne xadisu al aziz mooy bépp xadis boo xamante ne ni ñaar ñoom ñoo ko solo, mu dem ci càllala gi ba àgg ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Xadisul mashhur moom tamit dañu gis ne mooy bépp xadis boo xamante ne ni ñett ñoom ñoo ko solo, moom tamit mu def comme ni li nga xamante ne ni.
Moom la bee def ba àgg ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Te fekk ne ñett yooyu wala mu ëpp ñett, waaye àggul xaddu tawaatur. Léegi kon ndax charte lay doon ci xadis bu nekk aziz rek daal di wér? Ndax xadis bu nekk aziz ndax day wér? Loolu itam benn entre parenthèse la bu ñu ubbi. Waaw, moo tax mu ne inna al aziza laysa chartan lis saxiix, nekkul xadis bu nekk aziz rek day wér. Lu tax? Ndax sart saxiix, sart xadisu saxiix ñun jàngoon nañ ko ba pare, te biñ koy jàng booba boole wuñ ci woon na ko ñaar solo. Waaw, kon ñaar ñi mën nañ koo solo, fekk ñaar ñooñu nekkul ñaar ñi nga xamante ne ni moom lañ soxla ci jikko yi nga xamante ne ni moom la ñuy jàppee xadisu saxiix. Moo tax kon dañuy gis ne xadis bi bu nekkee aziz mën na dëgëral xadis bi, waaye nekkul charte na force bu nekkee aziz rek xadis bi day daal di wér. Xadis bi itam bu nekkee fard, mooy kenn soloo ko, loolu itam tekkiwul ne xadis bi day daal di wér. Ndax su fekkente ne par kenn kenn ñoo ko solo te ñenn ñooñu soloo ko, la ñuy soxla ci xadis yëpp am nañ ko, su boobaa xadis bi day wér. Loolu misaal la ci xadisu Umar ibn al-Xattaab boobu, muy innamal a'malu binniyaati wa innama li kulli imri'in ma nawa. Soo koy topp benn benn nga koy fekk ba mu àgg ci Umar ibn al-Xattaab kese, moom mooy ki ko solo ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te loolu teewul ne xadis boobu dafa wér. Léegi nag ñu ne ah, mais loolu lu muy mën a demee? Parce que ci l'islam shahada moom ñaar ñoo koy def, te shahada comme ñaar ñoo koy def, kon ñaar bu ñu indee xadis, xadis boobu war naa mën a wér. Ñu ne waaw, shahada ngeen wax, waaye lii nag du shahada, xabar la, xabaar ngay indi, kon bokkut ak shahada. Ñu ne misaal bi mooy al muaddin yuaddinu wa huwa waaxid, fa alima al jami anna waxta salaat qad xaana. Noddukat bi day nodd te kenn rek lay doon, bu noddee soxla wut ñuy xooli ndax am na keneen ku nodd wala déet, dañ koy nangul. Bu ndog jotee itam, ki nga xamante ne nii moo ne ci jumaa ji day wax rek dog leen, dog jot na. Suñu dogee, su boobaa ñëpp dañuy nangul ne dog jot na, du jaadu wala du ko jar ñuy xool ndax keneen wax na comme déet. Kon daal ci gàttal liñ bëggoon a wax foofu mooy nekkul charte ci xadis bi ñu ne aziz la rek nga daal di nekkoon xadis saxiix la, ndax ñaari nit solo nañ ko. Loolu lañ doon leeral. Loolu itam mooy li koy dal itam ci mashhur itam. Xadis mën naa nekk mashhur te du nekk saxiix, ndax xadisul mashhur borom xam-xam yi dañ koo xaaj ci ñaari xaaj. Bi ci jiitu mooy mashtahara bayna naas, xadis boo xamante ne nii siiw na ci nit ñi. Danañ ci indi misaal, indi ci itam lan mooy atteem. Beneen boo xamante ne ni mastahara ala tasmiyatihi mashhuran, xadis boo xam ni dafa siiwee ñu tuddee ko moom ci boppam mashhur, comme ni ñu waxee ne mashhuru marwiyu ma fawqa salaasa, ñu ne xadis bi hada xadisul mashhur. Mu ne amma mastahara bayna naasi fa innahu aydan ala nawayni. Xadis bi nga xamante ni dafa siiw mooy bi njëkk bi ñu waxoon, dafa siiw ci nit ñi, boobu dañ koo xaaj ñaari xaaj. Ñu ne ko ban ak ban la? Mu ne alif mooy mashtahara inda al amma, mooy boo xamante ne ni dafa siiw ci askan wi yëpp, ñëpp miin nan xadis boobu. Ba mooy mashtahara inda ahlil ilmi, boo xamante ne ni siiw na waaye ci borom xam-xam yi rek la siiw. Mu ne bu njëkk bi mooy amma mashtahara inda al amma fala xukma lahu, waaw, li annahu qad yashtahiru inda al amma ba'du al ahadis al mawdua, fa hada la ibrata bihi wala asara lishtiharatihi inda al amma, li anna al amma laysu ahlan lil qabuli aw raddi xatta naqula inna mashtahara indahum maqbulun. Mu ne xadis boo xam ni dafa siiwee ci nit ñëpp, ñëpp miin xadis bi, lool tekkiwul ne xadis bi day doon xadis bu wér. Mu ne lu tax? Mu ne ndax ñëpp nekkul ahlan lil xadis, ñëpp nekkul ñoo xamante ne ni am nan apte pour ñu mën a nangu seeni xadis, wala buñ waxee rek ñu daal di koy nangu. Loolu moo tax danañ gis ay ahadis yu bari mu siiw te loolu du xadis. Mën nañ ci joxe exemple xadis bi nga xamante ne ni ñu ngi koy faral di tudd, di ko wax lu bari léeg-léeg boo demee ci ngénte yi dégg ñu wax ko, mooy lan? Xayrul asmaai ma xummida wa ubbida.
Wala ma xummida aw ubbida. Loolu xam nga da ngeen di dégg borom xam-xam sax di ko wax léeg-léeg, te loolu du xadis. Waaw, tur yi gën ci tur yi mooy tur woo xamante ne nii dafa ànd ak cant, wala tur woo xamante ne nii dafa ànd ak dellu ci jaam, mooy Ahmad, Muhammad, Hamid, Mahmoud, wala Abdullahi wala Abdul Muttalib. Loolu nii ñu ko waxee léegi xadis bu siiw la, lu nit ñi di wax la bokk, ngeen baal ma ci turu xadis bi, lu nit ñi di wax la lu siiw, mashhurun inda al amma ala annahu xadis saxiix wa huwa xadisun la asla lahu, te moom xadis la boo xamante ni amul cosaan ci diine. Kon lan mooy li am cosaan? Bal xaala nabi sallallahu alayhi wa sallam ahabu al asmaai ila llahi Abdullahi wa Abdurrahman. Gis nga loolu la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax. Boo demee ci kitaabul adab, baabu annahyi an takanni bi Abil Qasim, da nga ca fekk loolu ci saxiixul Buxaari. Kon gis nga yonente bi sallallahu alayhi wa sallam li mu wax mooy ahabul asma, tur yi gën ci tur yi, tur yi gën ci tur yi, ilallahi ca Yàlla, Abdullahi wala Abdurrahman. Waaye baatu xayrul asmaai ma xummida wa ubbida, loolu du xadis. Kazalika xawlu xubbul watani min al iman. Gis nga lii mashhurun inda amati naasi, dafa siiw ci nit ñëpp, ñu di ko wax fu ne, léeg-léeg nga toog ci ndaje yi ñu di ko wax, te loolu makzu kii la, xadis la boo xamante ni mawdo, xadis la boo xam ne dañ koo sosal ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, parce que yéen tamit yéen a ma gën a xam ne xubbul watani laysa min al iman bal min at taassub. Waaw, te yonente bi woote wut al wataniya, yonente bi woote wut ak Arabie Saoudi. Ku ne xam na ne Arabie Saoudi barki Dembo Njaay la sosu ak yeneen ak yeneen. Kon yonente bi woote wut loolu, mais umma la doon woote. Kon xubbul watani min al iman moom tamit dafa bokk ci xadis yi nga xamante ne nii mashhur inda al amma lakin laysa xadisan. Ba tey bokk na ci xadis yooyu yawmu sawmikum yawmu naxrikum, bés bi ngeen di oor, maanaam bés bi ngeen um, mooy bés bi nga xamante ne nii moom ngeen di tabaski. Loolu tamit xadis bu siiw la, wala wax ju siiw la boo xamante ni dañ koy waxe ne xadis la, kadalika moom du xadis. Kon daal al mashhur inda al amma mooy boobu, loolu moom laa asla lahu, duñ ci sukkandiku. Mu des nag lan mastahara inda ahlil ilmi, loo xamante ne ni siiwee na ci borom xam-xam yi, borom xam-xam yu bari bind nañ ko, siiwal nañ ko. Boobu nag borom xam-xam yi am nañ ci wuute. Ñii ne dañ koy nangu ndax ay borom xam-xam la, ñii ne déedéet duñu ko nangu, lu dul ne dañuy gis ne dëppoo na ak wax yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Ñenn ñi ne dañu ko nangu su fekkente ne gisul aaya alquran dàq ko wala xadis daal di koy dàq. Loolu itam mën nañ ci joxe benn misaal. Misaal bi mooy laa yuqaadu lwaalidu bil waladi, waaw, yaani laa yuqtalu lwaalid bil waladi xisaasan. Loolu wax ju siiw la indal ulama, borom xam-xam yi siiwal nan ko, imam Ahmad sax génn na ko, imam Tarmizi génn na ko ci baabu ma jaa fi rajul yaqtulu ibnahu yaqaadu minhu am la. Ñoom ñëpp génn nañ ko ci raqmu 1400. Ndax ki nga xamante ne nii dafa rey doomam, ndax danañ ko faat ci xisaas, waaw wala déet? Loolu borom xam-xam yi indi nañ ci ay wax yu bare bari bari. Ñenn ñi ne yuqtalu xisaasan, ñeneen ñi ne déedéet, laa yuqtalu xisaasan. Bu ko defee yooyu nag mooy almashhur indal ulama. Boobu moom mën nañ ci sax déng-déng di wax ndax danañ jàpp ci li ulama yi wax wala marduut lay doon. Waaye nag li wóor daal mooy in xaalafa zahiru nas fa huwa mardut. Su fekkente ne dafa wuuteeg zahiru nas, mooy nas boo xam ni dafa fës leer naññ di alquran, su boobaa loolu dañ koy delloo. Su fekkente ne nag wuute wut ak zahiru nas, mu ne wa huwa mastahara bayna al ulama yunzaru fiihi. Su fekkente ne wuute wut ak zahiru nas te mu siiw ci borom xam-xam yi, su boobaa dees na xool. Dees na xool, ñu ne lu ñuy xool, fa in lam yuxaalif nassan fa huwa maqbul, wa in xaalafa nassan fa laysa bi maqbul. Ñu ne dañuy xool ndax wuute na ak nas, su wuute wut ak nas Ñu ne boobu yumkin an yakuna maqbul, muy doon lu ñu nangu. Waaye bu fekkente ne nag dafa wuute ak nas, su boobaa xayru maqbul lay doon. Bii nag def naa ni mooy biñ ci joxe misaal léegi, dana wuute ak zahirul aaya bi nga xamante ne ni suñ borom da ciy wax wa katabna alayhim fiha anna nafsa bin nafsi, suratul maida aaya 45. Day wuute itam fi Yàlla di waxe ya ayuha alladina amanu kutiba alaykum alqisaasu fi lqatla alxurru bilxurri wal abdu bil abdi, ba aaya ba jeex, suratu Baqara aaya 178. Wala mu wuute itam wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laa yaxillu damu mri'in muslimin illa bi ixda thalaasin an nafs bi nafsi, ba xadis ba jeex, wa sayibu zani, ak ba xadis boobu itam jeex. Kon dañuy gis ne nas xadis bi nga xamante ne ni wala misaal bi nga xam ni moom la ñu indi ci mashhur inda amatil ulama, moom tamit xaw na wuute lool ak zahiru nas, su boobaa moom mardud lay doon. Kon daal liñ bëggoon a tënk foofu mooy ñaari façon xadis yi nga xam ni benn bi moom la ñu tuddee aziz, mooy bépp xadis boo xamante ne ni ñaar ñoom ñoo ko solo, jëlee ko ci ñaar, ñu jëlee ko ci ñaar ba àgg ci kin jëlee xadis bi, moo xam saxaabi la, moo xam taabii la, moo xam yonente bi la sallallahu alayhi wa sallam. Loolu moom la ñu tuddee al aziz. Beneen bi moom la ñu tuddee al mashhur, mooy boo xamante ne ni ñett ñoo ko solo wala lu ko ëpp te àggul xaddu tawaatur, maanaam li mu tawaatur àggu fa. Tawaatur nag moom mooy lu tàmbalee juróom-ñaari nit jëm kaw, nga xam ne mbooloo lay doon moo xamante ne ni pour ñu wedd seen xabaar du mën a nekk. Bu ko defee xadis boobu itam ñu soloo ko noonu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wala ñu soloo ko ci saxaabi bi, wala ñu soloo ko ci li nga xamante ne ni mooy taabii. Ñu wax ne xadisul mashhur dañ koo xaaj ñaar, benn bi mooy boo xamante ne ni dafa siiw ci biir nit ñi, beneen bi mooy boo xamante ni dafa siiwee baatu nit ñi. Bi nga xamante ni dafa siiw ci biir nit ñi nag ñu xaaj ko ñaari xaaj. Benn xaaj bi mooy boo xamante ne ni dafa siiw ci jamono ba ñëpp di ko waxee fu ne, boobu wax nañ ci atteem, andi nañ ci ay misaalam, ak boo xamante ne nii dafa siiwee ci borom xam-xam yi, boobu itam wax nañ ci misaalam, wax nañ ci atteem, andi nañ ci ay misaal. Kon loolu mooy li nga xamante ne nii moom la ñu indi woon. Di ñaan Yàlla mu defal ñu dégg ak topp. In uridu illa al islaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Suñ demee ba suñ lekk jeex, suñ naan jeex, suñ mujj kaddu Yàlla na doon baatu la ilaha illa allah muhammadun rasulullah sallallahu alayhi.